Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci bis bi ñuy waajal di màggal Tuuba. Di rafetlu bu baax tànk yi, jéego yi ak yitte ji ak pësteef bi, te jëm Sëriñ Tuuba rek tax, ngir jëm Yàlla ak jëm Sëriñ Tuuba. Ndax loolu rek ngeen di xeeñ ci suñu jëmm yi. Waxtu ne dama koy wax, dama naan leen, moo tax ma koy soññ mbokk yi léegi, ma ne leen bàyyi leen yi ñu ci dal ñu nuyoo, ndax mënuñoo gën suñu waajur yi, te gis nañ liñ daa daj ci dékku nit ñi ngir xam ne yëkkatiwuñ leen, Sëriñ Tuubaa leen yëkkati. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu tànk yi, leen ñaanal itam ci li ngeen liggéey, Yàlla suñ borom gàttandu leen ci, defe leen ci ndimbal tawféex, ndax wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkarun. Loolu ci seen métier mi ci la dugg. Te boo xoolee yonent yëpp, biñ leen yónnee ngir ñu jottali kàddu suñ borom moo tax mu àgg ci nit ñi. Kon nag yéen itam ngeen xam ne képp kuy wax ñu ne dégg rek la sëñ bi laa waxoon, képp koo xam ne boo waxee ne tekki ñëpp di la dégg, xamal ne mursal nga la ci, mursal nga ci ña ngay waxal. Yàllante nga xam ko booy wax loo xam ne njariñul àdduna di ci jóge, njariñul àllaaxira di ci jóge. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax rek, ngay natt bu baax dayo bu wax ni mu diise, ndax hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala manaaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li ëpp ci ña tàbbi sawara, la leen fa tax a tàbbi, boo leen laajoon mooy kaddu gu ñu wax. Kon kaddu lu mat di bàyyi xel la. Te suñ Borom dafa wax ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi xusnan, bu ngeen di wax ak nit ñi sax na ngeen koy wodd bu wax ji rafet. Kallimu naasa ala qadri uqulihim, booy wax ak nit ñi it na nga xool fa seen tolluwaay toll nga waxe fa ak ñoom. Kon nag képp koo xam yéen ñi nga xam ne Yàlla def na, damay wax ne képp kuy wax rek na wax moom nattu la, ndax kii wax mooy juum, moo ko àdduna mat ànd, ndax doomu aadama képp moo mat, doomu aadama moom matut, Yàlla suñu boobu rek moo mat. Kon képp kuy wax faaw ngay juum, waaye li am solo rek mooy li ngay def rek jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy gindi nit ñi ak yee nit ñi ñu xam li ñu war a def, xam li ñu war a bàyyi, ak xam masuuliya bi nekk ci wax, lim mën a defar ak li mën a yàq. Boo ko dee natt rek, Yàlla dana la mën a dimbali ba ca desit. Te lu ma ragal la, te maa ngi koy dénk ñëpp, mooy wax moom di ci leble ak di ci fay bor, dara baaxu ci. Li baax nag mooy wax, mooy booy wax rek da ngay wax ngir Yàlla. Boo dee wax ngir Yàlla moom, àdduna du la weddi, jamono du la weddi. Boo ci dee sédd suñu borom mi nga xam ne moo la bind, di waxe la nga gëm te bañ a natt ci li ngay wax lu neex nit wala lu naqari nit. Man loolu moom bokk naa ci ñi nga xam ne Yàlla dimbali na ma ba du ma koy def, du ma wax, ndax sëñ bi daal dafa am ak kilifa goo xam da doon wax, Yàlla may ko ci wax lool. Mu ne moom da ay waxam baax na, waaye li ko yàq mooy buy wax day bëgg wax lu neex ñëpp. Koy day bëgg dàkkale ci sam xel wax loolu la neex, te loolu day yàq wax. Kon képp kuy wax rek day wax di seeral Yàlla mi nga xam ne lépp lu doomu aadama wax ci àdduna rek, bu ëllëgee daañu ko jàngalaat, mu nekk ab téere. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban. Raqib ak atiid yi nga xam ne ñoo nekk sa ñaari mbagg, nga xam ne lépp loo wax ñu bind ko, muy kiraaman kaatibiin yooyu, boo ko dee sédd rek Yàlla dana la ci dimbale. Te ku ci ne nag kullun muyassarun lima xuliqa la. Kon ku ne fa mu jëm ak lam tànn ba def ko rek, Yàlla suñu Borom bindoon na ko ci asal. Kon nag ngeen góorgóorlu ci def ko jaamu Yàlla, bañ ko jàpp rek àdduna, ndax àdduna kese daa gàtt. Boo gisee Serigne Touba li mu wuuteeg ñu bari, li mu wuuteeg waa àdduna, wuute koog lenn ci mutasawifoon yi, ndax mutasawifoon yi ñi ci ëpp dañoo jugoon rek wutali asamaan, bàyyi àdduna, te fekk àdduna fi nga mën a jaare ngir mën a dem alaxira mooy wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daara al-aaxirata. Waaye nag na nga xam ne ala àdduna taxul a jóg, alaxira tax a jóg. Wala tansa nasiibaka mina dunya ji mooy àdduna ji, li nga xam ne Yàlla suñu Borom cër na la ko, bañ ko fàtte. Loola nag boobaa boo bàyyee xel noonu sa dund rek, lépp day jag.
Adduna ji day jag. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo xoolee mbindam yëpp nooru daare ni lay wax, ñaari kër yi, Matlabul Fawzayni, boo ko seetloo téeram yëpp noonu lay demee. Nga xam ne adduna ak àllaaxira ji dañuy ànd. Kon loolu day ñaar yoo xam ne muy ñoo tàggoo, ndax bu sooboon suñ borom ba mu bindee doomu aadama ñëpp rek mu tàbbalee àjjana, bu fekkonte ne sedd na dara ci àdduna it, kon noonu ma ko waxee ci alxuraan: walaw laa an yakuna naasu ummatan waahida la ja'alnaa liman yakfuru birrahmaan li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'aarija alayha yazharuun wa li buyutihim abwaaban wa sururan alayha yattaki'uun wa zuxrufan wa in kullu zaalika lama mataa'ul hayaati dunya wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqiin. Nee na bu fekkonte ne sedd na àdduna bu mu ëpp, nga xam ne jox na ko àqam, kon yéefar yi sax ci àdduna ji nga xam ne ndax ku ne da nga am àq ci àdduna, am àq ci àllaxira, kon yéefar yi dana leen tabaxal ay kër yoo xam ne xaalis lay doon ak yéegukaay yoo xam ne lépp xaalis lay doon. Waaye nag ñàkk soxla ci àdduna moo tax nee na boo gisee yéefar yi itam li ñu am ci àdduna bu mu la yëm, waaye jullit bi itam li mu am ci àllaaxira, li mu am ci àdduna ci wërsëgam mu bare mu néew, moom am na xam ne àllaaxira ko tax a jóg, àdduna tax koo jóg. Am na nu ko Serigne Touba tënk woon ci Serigne Saliou laa ko dégg woon, muy wax ju am solo joo xam ne ju mat di fàttali la. Daa waxoon ne wërsëg Yàlla suñu borom ba mu ko bindee da koo xaaj 90 xaaj juróom-ñeent muy 100. Nee na benn bi képp la wàcc àdduna, waaye 99 yëpp nag ëllëgu ko tax a jóg. Mu ne moo tax jullit bi li ko war mooy muñ ak sant, ndax li muy am ci dërëm beekus néew lu toll ne toq bu ëllëgee yéefar bi du ko am 99. Mu ne dërëm boobu yi nag li muy néew a koy bari ñëpp ko bokk, ka njëkk a juddu ba ka nar a mujj juddu. Mu ne kon nag ndono la, mu ne ndono nag daal laa séddale, te séddale dafa laajug maandu. Mu ne maandu googu nag suñ borom dafa gis ci tubaab yi, moo tax mu dénk leen àdduna. Moo tax suñ borom dénk tubaab yi àdduna, taroo ko jàngat da gis ko, xam ne bu fekkee gëmuñ Yàlla it ñu maandu lañ seen doxalinu àdduna. Fa mu ko doon misaale mu wax ne fekk Cheikh Issa Diène ne fa, mu ne ko Issa bu fekkoon ne yaay dawal saxaar gi, nga dem ba bëgg a deqi, deqi mooy départ, nga seen Modou Moussa di ñëw mu suñ Modou Moussa, boobaa nooy def? Cheikh Issa ne ko ah xanaa ne Mbàkke ne tekk ba mu dugg ba noppi ma door dem. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, loolu du maandu. Ba doon tubaab yi buñ demee bay bëgg a deqi seen kilifa gi gën a kawe ca Ndar day taxaw xaar geneen sax waaye gaxas dem jeex na, ne ko loolu di maandu ci àdduna. Kon nag xam naa ñu jeexale foofu kàddu yi, di ñaan bis bi ñuy dëgmal di màggal gi, nga xam ne li nga ci wax rek 2010 waxoon naa ko, nee woon naa Sëñ Tuubaa li garanti aw yoonam mooy ñàkk gi ko nit ñi ñàkk rëccu, mooy ku ci dugg rek da nga yëg ak yokkute ci sa bopp, moo tax mu yokk màggalu Tuubaa gi itam loolu moo ko ci daali woon, te ku ko defee di ko gis, mooy loo ci def bu déwénee da nga koy gën a mën, loo ci def nag boo liggéey mu gën laa yomb. Dangay gis ñoo xam ne danañ ko dajale ren ba déwén lañ am lépp ñu mën koo miraasu, te boo liggéey ñu gën ko mën. Kon nag loolu day wane ne ash-shaytaan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i. Kon nay ak ñàkk joxe bu doon tee am alal, kon murid duñu amati wërsëg dara, ndax lu ñu yor jox nañ ko seen sëriñ waaye yàqalu leen dara. Kon nag ñu ngi jeexale foofu kàddu yi.
Mbégte ak contentement janoog borom mbég mi, ñu weccoo ay kàddu, mu ñaaxaat ñu. Lim ñu ëpp solo ci li ñu jàpp ci ay kàddoom mooy fekk mu ngi ànd ak dal, di ànd ak yar, mu ngi wéy di am yaakaar ci ñun, di ko am ci Sénégal. Loolu nag mu nekk message bu fort bu rëy, te du tey la koy doog a yëkki di ñu ko dénk. Beneen bi mooy sëñ Bass Abdou Khadre, ku ma xam xam ma ak moom, mu nekk ay ati ati at, lu ëpp presque 14 ans, may ñëw fii sak safar bu teroo siyaar ko, jox ko suma addiya, gërëm ko ci jàppale gi ak ci ñaan yi. Tey nag ma ñëwoon di feddali kóllëre googu, mu dénkaat ñu ay kàddu yu am solo Jox ñu ci ay misaal ak ay dalil yu jéggi dayoo. Lépp war a nekk njariñu Sénégal, njariñu jàmmi réew mi ci ñi yor ak ñi ñu yor. Mu yëkkatiwaat nag ci sagesse am bu rëy bi ay ndénkaane, dénkuñu ko, ñu fas yéene ko yóbbaale bu ñu demee sàlloo ko. Ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp ay waxkat lañ, wax ñu tamit ci wax fi ko mag ñi tegoon, ci ko fi ko kilifa diine yi tegoon, ak li mu mën a defar ak li mu mën a yàq. Ñu gën koo delloo bàyyi xel ci jotaay yi nga xam ne dinañ ko am ci médium yi, lu ci mel ni réseaux sociaux yi wala télévision classique yi. Ñaanal nañ ñëpp, ñaanal Sénégal, Yàlla def fi xéewal bu saawaan baawam ak jàmm ak salaam. Waa xam nga bërëb bii ñu nekk, justice divine moom moo am solo, te fii ñu ne mbiri Yàllaay kese la. Moo tax comme mbiri justice nga wax, dañuy delloo lépp suñu borom. Lu waay mën a def, comme ni ko wolof yi waxee, lu waay renj ci loxoom lay naaj. Ñu ngi bàyyiwaat justice divine. Xam nga ku jóge kaso dem palais, yenn saa yi sax nga jaar principal, ndax am na ñu ci doon grève de la faim ba feebar. Mais gis nga ni mu jegee palais, ngeen mujj foofu, nga war a xam ne justice divine rek moo wóor. Loolu nag boo ci jëlul leçon, sa bopp ngay lor. Nañu waxtaanee Yàlla rek tey.
Mais fondement justice divine, comme si yow àndoo ci.
Non, mais fi ñu nekk moo tax ma lay wax justice divine, jox la exemple. Saa moo doy waar.
Waaw.